Ñu dem. Asalaamaaleykum mbokki internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu rëy, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre La Puissance TV partout ci monde bi. Mbokk yi, tey nag seen émission ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Géejawaay, salle fitness golf. Dafa mel ni salle noonu la tudd. Ñu fekk fi nag champion bu mag bu ñuy wax Gackou 2, muy champion. Yaakaar naa mi ngi mujj arène nationale si diggante arène nationale wala Iba Mar, si digganteem ak Boy Dakar, def ko lu metti ba am ca ba gars yi jox ko fa victoire. Dañ koy nuyu rek, dafa naa moo njëkk a indil sax Boy Dakar défaite. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ak askanu Sénégal bi koy suivre, ñu dugg si waxtaan bi. Gackou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, di nuyu internautes yi, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Pikine, suñu waa koñ Cité Barak, di nuyu Sénégal yëpp, waaw, di nuyu ñuy jàppale ñëpp tamit, waaw.
Mais noo gisee làmb? CNG bi yaakaar naa ni keroog dafa jël ay décisions yu bees sàq ni làmb ji 16h la war di commencer, maanaam premier combat bi 16h lay daw. Noo gisee loolu?
Premier combat 16h, loolu sax garaawul la. Premier combat 16h tamit, loolu moom, loolu amul lu mu ci ŋàññ quoi, c'est normal. Mais tamit am na yeneen décision yoo xam ne ay règlement yuy génne yoo xam ne nekkul lu normal. Règlement yu bëri yoo xam ne normalul. Buñ ñuy décider ay règlement tamit, faaw ñu waxtaan ak mbëri. Mbëri ñooy acteur principal yi. Dañuy wax di waxtaan ak mbëri, di leen laaj seen xalaat, mais duñ tëju seen bureau rek, ay nit jógee fële ni leen day war a def lii, ñu def loolu. Loolu mënul, loolu moom du njiit warul doxalee noonu quoi, waaw.
Mais dagg bi noo ko gisee? Parfois am mbër dina bëri ba pare ñu dagg ko xaalis bu bëree bëri.
Moom laa leex, mooy règlement yi ñuy tëral yu bëri pour dagg xaalis mbëri la. Xam nga, règlement yu bëri yoo xam ne c'est inévitable, yow mënoo see rëcc. Maanaam mbëri yi ñuy tegal mbëri yëpp, mbëri mënuñu see rëcc, force dañ leen di dagg. Loolu moo tax ñoom ñooy teg stratégie yooyu quoi.
Noo gisee làmb ci année 2021 2022 bi?
Waaw, làmb ji ubbi na si jàmm, teel naa ubbi, combat yëpp taxaw na. Am nañ si yaakaar ne mooy dàq saison yi, ndax combat yi neex ñoo taxaw, combat yi mag, combat yi ndaw, combat espoir, combat yu neex daal taxaw na. Waaw, presque mbëri am mbëri bu ëpp daal am nañ combat, waaw.
Gis nga ni combat yooyu mën na yóbbu làmb fu sori daal.
Waaw, ren moom làmb ji dina neex, waaw, incha Allah. Loolu am naa si yaakaar quoi, làmb ji dina neex trop, waaw.
Bi nga bëreeg Boy Dakar après, yaakaar naa demoon nga fi Espagne ah.
Waaw.
Demoon nga fi Espagne.
Waaw, voyagé woon naa, waaw.
Toogoon fa ñaata weer wala ñaata at?
Non, 3 mois laa fa defoon.
3 mois.
Waaw, defoon naa fa 3 mois, après ma ñibbisi.
Nga ñëw toog presque 2 mois, gars yi jox la Bébé Diène.
Waaw, ma toog quelque temps, après ñu may utal adversaire, utal nañ ma adversaire ba sonn ah.
Après da nga naqaree utal adversaire, Gackou.
Laa mujjee quoi. Waaw, làmb moom noonu la demee. Tey làmb am nañ gars yi dañuy moytante rek, dañuy moytante rek. Loolu moom moo mettil affaire yi. Tey sunu moroom yu bëri nangu ñoo bëre seen biir, xam nga, loolu moom mettil affaire yi. Moo tax pour nga bëre, bëriwaat, bëriwaat sax day jafe. La plupart ay benn yoon ngay bëre saison bi, bu ñaar da ngay xaaraat saison beneen bi, wala si fin saison ba ngay bëriwaat. Du yomb quoi, ndax dañuy moytante, moo tax duñ bëri lu bari. Affaire yi loolu moo ko soofal quoi.
Mais lu gars yi di maytu si yow, dóor yi la wala lan la? Parce que da nga ñeme dóor nag.
Déedéet, man kay xaw ma lu ñuy moytu si man. Man moom man aw ma ngaañ de, man aw ma ngaañ. Man moom man munuma, man dóoruma kenn, waaw, man mënumaa dóor kenn. Gars yi xëy na daal lu ñuy sóoraale rek, waaw.
Mel ni bandi géew nga de moom, boo toogee fi mën nga yaru, mais bandi géew nga de.
Waaw, géew bi moom bu ñu fa duggee moom dañuy nekk mbër. Bu ñu nekkul si géew bi moom mën nañoo bañ a nekk mbër, mais bu ñu duggee si géew bi moom mbër la ñu doon. Bu ñu duggee si làmb ji rek, làmb ji mbër la ñu doon, waaw.
Nga jógee ci Boy Dakar ñu jox la Bébé Diène, dañuy tënk rek. Nga jógee ci Boy Dakar ñu jox la Bébé Diène, noo def ba jël combat boobu ak xam nga dëgg-dëgg kan mooy Bébé Diène?
Waaw, Bébé Diène xam naa ko, waaw, xam naa ko si làmb nii rek. Mi ngi bëree, bokk nañ journée sax. Bi may bëree Petit Niang, moom mi ngi bëree kii Tyson gi ngi new. Bi mu daan Tyson gi ngi new, ñun la ñëw sampal ñun ndënd. Man xam naa ko, làmb la, champion la, def na làmb lutte simple bi sax moo tax ñu gën ko xam, def na ay preuve am, xam nga, champion la quoi, ndaanaan la te bërekat la, waaw. Loolu moo tax ma jël ko quoi, waaw.
Mais bi nga ko jëlee pare, amuñ say mbokk yu bañ?
Non, kenn bañul, samay mbokk bañuñu, kenn bañul. Làmb la, luñ si bañ, làmb la, làmb ju neex la. Man ak Bébé Diène làmb ju neex la, Sénégal gi yëpp moom lañuy xaar.
Ah, daa as de moom.
Làmb jooju, man ak Bébé Diène, Sénégal gi yëpp moom lañ xaar. Ak lu làmb ñu xamul làmb sax, combat Gàkku Bébé Diène lañ xaar. Waaw, mooy combat bi gën a neex saison bii nii ñëw, saison bi ñu nekk nii, combat bi si gën a neex mooy Gàkku Bébé Diène, moom la làmb yëpp di xaar.
Mais Bébé Diène bu nar a jógee Medina rek indi ay calalam.
Waaw.
Loolu lu ne la ci làmb.
Man ma jógee Guédiawaye indi samay bagage ànd ak samay mbokk. Waaw, loolu day neex.
Mais yow lan mooy mëninu Bébé Diène? Defe naa yaa ngi koy suivre, xam nga ko bu baax a baax.
Bébé Diène lépp la mën. Bébé Diène mën na lépp si bëre, mën na bëre tànk, mën na bëre loxo, mën na lépp si bëre, champion la waaw.
Loo gis ne moo ko war a daan?
Li ko war a daan maa ngi ciy liggéey. Li ko war a daan samay coach ñu ngi ciy liggéey. Loolu du nekkul lu may wax si micro bi waaw. Liñ yaakaar ne moo ko war a daan daal ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Yaa ngi waajal daal.
Waaw, maa ngi waajal, maa ngi préparé bu baax waaw.
Looy wax promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji?
Promoteur bi presque awma lu ma koy wax, awma lu ma koy wax, di leen déglu rek. Xam nga le 7 soreetul, le 7 janvier la ñu wax, moom la ñu wax le 7 janvier soreetul, ñoo leen déglu waaw.
Yaa ngi waajal yaa ak say mbokk daal, mën nañ ci xaar mobilisation bu am solo.
Non, dañuy mobiliser, dañuy mobiliser bu baax. Bu doon Iba Mar sax, bu doon Iba Mar sax dañuy mobiliser. Waxuma la bu nekkee fii tout près nii, suñu buntu koñ la, arène nationale, ñun foofu lañ dëkk.
Nee na sa yoon dafa yàgg de te booy Dakar yi dañ ko yaakaar.
Waaw, xam nga moom tamit bu waxee sama yoon dafa yàgg te moom boobu léegi mi ngi si làmb ji, man ak moom ñëpp ñu ngi si làmb ji. Xam nga tey làmb mën nañ ni xam moom eggagul fenn ci làmb, man presque egguma fenn ci làmb. Moom mënumaa wax sama yoon dafa yàgg ndax moom dem eggagul. Xam nga bu fekkoon ni egg na, mën maa wax sama yoon dafa yàgg, waaye moom eggagul. Tey àdduna moo demee noonu, am na ñoo xam dañuy bëri 3 combats, 4 combats, 5 combats, àdduna yëpp xam leen. Xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo bëri 10 combats duñu egg fenn fi. Mais nag ba tey am na samay morom yoo xam ne maa leen raw ci làmb. Am na ñoo xam ne ñoo bëreendoo amuñu dara ci làmb. Man maa ngi sant Yàlla. Bu ma neexoon bu ma voyagé du ma fi ñëwaat. Dama am ñu ma yaakaar, ma xam ni làmb dama si am cër. Maa ngi bëre di daan, di am sama victoire, di avancer si kese, di avancer si tour, di avancer si lépp. Maa ngi avancer si làmb bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne ñoo ma njëkk a bëri fuuf te amuñu lu ma am. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moom na fexe am loolu moo gën waaw.
Damay dégg nga ni ko keroog seen jour face à face bi nga ni ko danga ma saaga xawma keroog ci jour boobu noonu da nga réew di ko wax wax yooyu noonu quoi.
Non, du face à face ba de, fan yii la. Moom dafa def ay TikTok mook booyam yi, xam naa buñ nekkee foofu xam nga di jaay perek rek, di saaga, di def affaire yooyu. Mais loolu garaawul, man loolu maa koy fajal sama bopp. Mbéjum kanam la, borom a koy fayal boppam.
Noo koy fajee?
Waaw, ñun ay doomu Géejawaay lañ, ay doomu Géejawaay lañ. Bu dee affaire bandi bandi la, ñun nekkuñu bandi sall de, mais bandi cerveau lañ. Fu ñu waree wane suñu bandi dinañ ko wane, te buñ jàkkaarloo man ak moom dina xam ne nekkul bandi sax, moom du bandi. Buñ jàkkaarloo dina ko xam.
Moom loo koy wax?
Loolu laa koy wax, buñ jàkkaarloo dina xam ne du bandi. Dafay bandi bandilu si ay TikTok di saaga naan ay dama lay yóbbu xawma foofu fi booy dem kaso fi ngay jaar. Non, am na fu muy wax naan dama lay yóbbu di saaga, affaire yooyu baaxul, amul njëriñ. Bandi bandilu làmb ji ñi fiy indi bandi bandilu ñëpp gis nga leen. Làmb du affaire bandi bandilu. Boo duggee si géew bi nga xam ne bandi bandilu du làmb. Mën nga koo def nii si mbedd mi, xam nga, di jaay affaire waga, di jaay affaire kii, mais ñun moom ñun waga jaaxaluñu.
Ah, moom de boo jëlee avance moom doon noppalu moom.
Non, ñun amuñu problème, lan moo ñu sonal?
Moom day ruube rek moom.
Ruube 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 du ñun ruube dañoo def dara. Ñun ñoo ko dàq ruube foofu, maa ko dàq ruube de. Laay bu dee mbamb maa ko ëppale fuuf, mais man loolu du sama yoon ci làmb. Làmb dama si ñëw tegu si yoon boo xam ne dañ ma see teg. Ñun Père Balla dafa ñu yar, ñun dañoo am ay kilifa, am ay mag yu nekk suñu ginnaaw di ñu wax def leen nii, def leen nii, def leen nii. Man dama nekk écurie Père Balla Gaye Nekk lu ndaw di jàng bëre, dem ba war a am licence. Père Balla si boobu moom mu utal licence, utal ma combat. Ñun dañoo tegu si ay loxo, nekk si ay yoon, nekk si ay kilifa. Ñun nekkuñu bëy bu amul buum nga xam ne fu la neex ngay dem. Non, non, waaw.